Aleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Vidéo bi laa bëggoon def ay jàngat. Benn waay la boo xamante ni mi ngi nekk ci digg géew di fecc. Su fekkoon ne sax comme ñoom Wally Seck niñ koy defee, wala ñoom Pape Diouf, wala ñoom Youssou Ndour, loolu baaxul de. Ñoom Pape Diouf ak ñoom Youssou Ndour la ñuy def, waaye loolu moom moo gën ci lii nii, moom moo tane bokk, ñu bañ a wax moom moo gën, moom moo tane ñii. Li tax ma wax loolu mooy que ne képp ku doful di nga xam ne ñoom Youssou Ndour, Wally Seck, Pape Diouf dañuy caaxaan, nekkuñu ci diine. Loolu moom nit ñëpp xam nañ loolu, ndax ñoom kenn du ci génn àdduna ba bëgg ci jouru dëjëm ñu tegal ko fa musique ak ay woy ak ay fecc. Waaye nag ñii nii, li tax ma ne ñoom Wally Seck ñoom ñoo leen tane mooy lii ñuy def ci turu diine lañ koy defee. Te gis nga fo bi ci gën a bon moom mooy bi ngay askanele diine Yàlla. Xam nga diine dafa nekk mbir moo xamante ni mbir mu sacré la, mbir la moo xamante ni Yàlla moom moo ko fi wàcce ne nii laa bëgg ngeen jaamoo ma. Léegi yow su fekkee ne danga am loo ci dugal mu nekk caaxaan rek, wala nu ko Yàlla santaanewul rek, su boobaa yaa ngi waxal Yàlla lu dul dëgg, yaa ngi wane ne lii la Yàlla wàcce pour ñu jaamoo ko, ndax Yàlla moom mooy yoonal ci diine. Yàlla nee na: am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin maa lam ya'dan bihi llah. Moo ndax da ngeen am ñoo xamante ne ñoon ngeen may bokkaaleel ci diine gi, ñu leen di yoonalal ci diine, kon boog di leen créer ay jaamu Yàlla wala di leen defloo ay mbir yoo xamante ne da ngeen koy def ci mbiru turu diine, loo xamante ni Yàlla joxewu ci ndigal. Gis nga ñooñu, Yàlla daf leen tuddee ay bokkaale, ay bokkaalewukaay. Gis nga nit bu fekkee ne daf lay yoonalal benn mbir boo xamante ni Yàlla àndu ci, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, nga koy def jàpp ne jaamu Yàlla la, su boobaa def nga kooko Yàlla, moo xam nga wax ko, moo xam nga bañ koo wax. Sigam danga koy jublu am tiyaaba, jubloo koo jaamoo Yàlla rek, su boobaa loolu bokkaale la, ndax Yàlla moom rek moom moo jagoo mu naan def leen lii, jaamoo leen ma nii, bu leen ma jaamoo nii. Nañu seetaan vidéo bi, bu ñëwee ñu gën cee yaatal. Te Oustaz Malick def na ci sax ñaari audio yu am solo. Mbokk yi, da ngay gêné wu sax, wallahi azim, boo ko tegee, ndax fi nga koy tegee ci kër gi rek. Heureusement ba ñoom xam nañ ne du may déglu yii, waaye su fekkoon ne keneen moo ko dégg, mën na jàpp ne sax man maa koy déglu. Mu nekk lu ñaaw, waaye nit ku toll nii, kilifa, naan da ngay taxaw ci digg géew di ko di fecc ba pare nag nga tuddee ko jaamu Yàlla. Mooy seen faydu boobu ñuy wax, xawma faydu saani, genre yooyu nga xamante ne tarixa bu nekk am na benn orchestre am. Li ma waxoon sànk rek loolu laay waxaat, moom mooy que ne gis nga Yàlla subhaanahu wa taala, exemple nga jël benn mbir ne danga koo jubloo jaamu Yàlla, te fekk mbir moomu Yàlla santaane wu ko, mu nekk ay caaxaan, yow yaa gën a rëy bàkkaar que ki nga xamante ne moom dafay fecc te jubluwu ci jaamu Yàlla. Loolu nañ ko bàyyi xel. Ki nga xamante ni, exemple Youssou Ndour, boo xamante ne moom xam na ne ay fecc ak waaye ak yooyu noonu ay caaxaan la, mu koy def, par rapport ak kii nga xamante ni da koy def ci turu diine, kii moo gën a garaawle, parce que kii li muy def nii daf ko askanele Yàlla, mais kee la muy def ñi ñëpp seytaane lañ ko askanele. Mooy ki nga xamante day fecc ak a way, kooku dañ naan lii ay yëfu seytaane la ak nangam nangam, woowu ci kenn ni kaa leen ñu jaamoo ko Yàlla wala yu demee noonu. Gis nga bàkkaaru bokkaale ni mu rëyee.
Ni mu rëyee ba nga xamante ni amul beneen bàkkaar bu toll ni moom, naka noonu tamit bàkkaaru waxal Yàlla lu dul dëgg, créer Yàlla lu dul dëgg, fental Yàlla lu dul dëgg, wala nga changé aaya Yàlla yi, noonu la rëyee tamit. Lépp lu aju ci suñu borom dafa rëy. Moo tax Alxuraan nekk loo xamante dafa.